Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Nu'maan ibni Bashirin radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalul mu'minina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadi ishtaka min udun tadaa lahu saa'irul jasadi bi sahari wal xumma. Muttafaqun alayhi. Nu'maan ibni Bashir, yal na Yàlla doon leen ngërëm ñoom ñaar. Nu'maan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum way gëm ñi ci seenug soppante ak seenug yërëmante ak seenug ñeewantewante, masalul muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim masalul jasadi, mi ngi mel ni ki misaalum aw yaram, isastaka su jàmbatee minhu ci moom udun ab cër, tadaa lahu saairul jasadi, yaram wépp dafay woote wante bi saxari ci fokk wal xumma ak sibiru ak di yëg tàngooru sibiru, foog muy ñàkk nelaw ak tàngooru sibiru. Mbokki jullit yi itam noonu lañu war a mel, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ni naan war a mel. Mu wax ne nii nga xamante ne noonu la ñuy doxe ci ak soppante ak yërëmante, di taxaw itam ci dimbalante, muy way gëm ñi, jullit ñi dañoo war a mel ni ki aw yaram rek, nga xam ne cër bu ci jàmbet aw mettit rek, yeneen cër yépp ya ca des dañuy daal di taxaw, daal di ànd ak moom, solidarité ak moom, daal di yëg loolee nga xam ne metti na ci beneen cër ba, nga xam ne cër yépp ay àndandoo. Kon ñoom ñëpp duñu nelaw, waaye tàngoor woowee am ci yaram ba itam cër yépp ay maasendoo yëg ko. Mbokk yi, bu la bëñ dee metti rek doo mën a nelaw, sa yaram wépp day mel ni tànk bay metti, day mel ni bopp bay metti, day mel ni bët bay metti, day mel ni loxo bay metti, te moo ne bëñ bi rek mooy metti. Bu la loxo dee metti, mar de Italie, day mel ni bopp bay metti, day mel ni tànk yay metti, day mel ni yaram wépp ay metti. Dana leen jaral sax guddi gi duñu nelaw, ñoom yaram yépp, cër yépp ya ca des dañuy maase ànd ak benn cër bi metti ci yaram bi, solidarité ak moom, ànd ak moom ci tawat jooju nga xam ne dal na ci benn cër ci jëmmi nit ki. Mu mel ni kon jullit ñi, fu mbokkum jullit nekk rek, bu amee mbégte foofa, alhamdulillah, nañu ànd ak moom ci mbégte moomee. Waaye jamono boo xam ne yëg nañ naqar ak njàqare ci suñ mbokkum jullit ak i mettit, nañ yëg itam naqar woowee ak njàqare woowee ak mettit woowee, waaye taxaw nag ci dimbalante. Ñu bàyyi xel ni kat mbokk yi, loolu dong moo war jullit bu nekk itam mu taxawee ko ci mbokkum jullitam. Xadis ñëw na ne jaam bi de li feek mi ngi ci di taxaw ci di dimbali mbokkum jaamam, na xam ne jamono bu nekk itam Yàlla mi ngi taxaw dina ko dimbali moom jaam boobu. Kon daal jullit ñi ni ñu war a mel mooy nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Ñu mel ni aw yaram, aw yaram benn cër bu ci metti rek yeneen cër yépp da koy daal di yëg. Xadis bi nag kon dañu fàttaliwaat rek, di ñu jaajaat ci ñu gën a góorgóorluwaat ci dimbalante, ci bennoo, ci yërëmante, ci jàppalante, te bàyyi noonante gi ak wanante ëppalante gi, jaayante doole gi ak xeebante gi ne ci suñ biir. Nga xamante ne léegi nit ñi ku yor du mën a ànd ak ku yorul. Waaw, boo xasee yor dara rek doo nangoo ànd ak ku yorul, jàpp nga ne ku yorul yaa ko gën. Koo ëppale alal wan ko ko, koo ëppale xam-xam wan ko ko, koo ëppale doole wan ko ko. Buñ demee mbokk yi jullit yi ba toll ci jamono bu mel noonu, ñun jullit ñi war nañoo toogaat xoolaat suñu bopp te xam ne ñu ngi bëgg a wàcc njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy njàngale mi nga xam ne moom la ñu jàngal, baal ñu ko fi ay jëwrinam ñëw fi yeesal ko. Njàngale moomu kon dafa mel ni mi ngi bëgg a ràpp ci ñun, te njàngale moomu nag saa buñ ko wàccee gis loo xam ne, ni ma koy waxee rek, gis loo xam ne musuñu ko woon a gis.
Dégg loo xam ne, gis loo xam ne, dégg loo xam ne mësuñu ko woon a dégg, jànkonteeg situation yoo xam ne mësuñu koo jànkonteel. Mbokk yi, tawat yu metti yi du dal nit ñi, nit ñi fàq dem ci gaal yi, suñu ndaw ñi fàq di dem ci gaal yi, ay téeméeri téeméeri nit di ci faatu par weer wala par semaine. Li ko waral lépp mooy ñàkk a dégg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñaata milliardaire ñoo nekk ci biir réew mi ci di jullit? Ñaata multimilliardaire ñoo nekk ci biir réewum Sénégal gi ci di jullit? Ñaata millionnaire ñoo nekk ci biir réewum Sénégal gi ci di jullit? Ñooñu bu ñu dimbalante woon, waxuma dara waaye asaka képp suñ ko génnee woon niñ ko waroon a génnee, mbokk yi, nañu xam ne kon suñu ndaw yi duñu soxla dara, duñu manqué liggéey, duñu ñàkk lu ñu dimbalee seeni wayjur, duñu ñàkk lu ñu def ci seen bopp ba tax ñuy jël ay gaal di fàq di dugg ci biir ndox mi. Mbokk yi, li waral fàq gi, li waral coono yi, li waral dang-dang ju métti jeeg, fitna yeeg, agression yu bari yeeg, sàcc yu bari yeeg, lépp la ko sabab mooy ñàkk dimbalante. Da ngay nekk ci biir famille, famille bi yor alal ju dul jeex, nga nekk ci sa dendeeg sa mbokki jullit, ñu yor alal ju dul jeex, waaye duñ gis la ngay sonn saa su nekk, waaye duñ la dimbali. Te saa bu nekk yow ngay jël sa bët di ko teg ci ñoom, ñuy yàq seen xaalis di ko def ci tabax, di ko def ci kër, di ko def ci ay fo, di jël seeni doom di leen yóbbu, ay xale yu ndaw yoo xam ne xamaguñ dara ci àdduna, ñu jël leen di leen yóbbu ay Dubaay, di leen yóbbu ay Chine, di leen yóbbu ay Amérique, di leen yóbbu fu nekk. Te lam leen lan leen fa yóbbu seen doom yi du dara, du diine, du lislaam, mooy yóbbu leen ngir ñu roy culture tubaab yi, yóbbu leen féexal seen xol, ñu dem fo, dem ci ay hôtel, dem ci ay place ci réewi tubaab yi, ànd ak tubaab yi, jaxasoo foofu fo, ñu yëkkati ay millions yu dul jeex fay ko ngir seen doom yi dem foofu ji, ngir seen doom yi dem dundal culture yi nasaraan yi, mu jaral leen loolu ngir wane ne ñoom doomi millionnaire lan wala doomi milliardaire lan, te ñoom ñu ne ay jullit lan, te romb seen mbokkum jullit ci buntu kër bi wala ci mbedd mi, seen mbokkum jullit moo xam ne bu añee du reer, wala seen mbokkum jullit moo xam ne soutien de famille la, waaye amul dara, famem ci moom ñoom lan yaakaar, waaye amul dara, ñu koy romb di ko xool, duñ ko jox dara, ba pare mën a yàq-yàq gu tol noonu, mën a dem ci soirée waykat wala musicien bu mu mën a doon, yàqatee ko fa, may ko fa alal ju dul jeex, mën a romb seen mbokkum jullit wala seen mbokk mi ne ci koñ bi te du añ, wala bu añee du reer, wala bu bëggee sax lu mu sol du ko mën a am. Ñu ne ay jullit lan. Feebar am na, nañ xoolaat suñ bopp. Mbokk yi, su ma ko toppee dana gudd lool, waaye dimbalante gi ci suñu biir dafa des. Njàngale mi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi loon nu fi ak i saxaabaam, dañ ko ba, dañ ciy génn. Léegi ñun dañoo roy yeneen culture, mooy culture nasaraan yi nga xam ne noonu lislaam lan, ñoom la ñuy roy. Ñoom ñi nga xam ne suñu demee ba mu neex leen ñooy taxaw di caricaturer, di doye dal suñu yonent bi nga xam ne bu ñu amee jàmm ñoom moo tax ñoom ñu am ko. Ñun ñii suñu amee jàmm tey nekk ci lu baax, kooku moo tax ñu am ko. Noonu yooyu nga xam ne ñoo koy caricaturer, di ko sonal, di ko tuutal, di ko doyadal, te mu gën a kawe seeni baay, gën a kawe seeni maam, gën a kawe lépp lu Yàlla bind. Ñooñee di doyadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooñu la ñuy roy, mu jaral ñu leen ñuy dimbali, ñuy jël suñu xaalis di ko tuur ci suñuy doom ngir ñu am culture ñooñee. Mbokk yi, ñun buñ demee ba toll foofu ni ay jullit lan, war nañoo xoolaat suñu bopp, war nañoo xoolaat suñu bopp. Mbokk yi, nañuy dimbalante ci Yàlla tax. Mbokk yi, yow mi nga xam ne ab jullit nga, suñu borom dogal nga am wërsëgu àdduna, dimbalil sa mbokkum jullit mi nga xam ne mi ngi dund, nga koy gis te war koo dimbali te Yàlla rek tax. Nga xam ne alal ji la suñu borom bi subhaanahu wa taala jox, dala koo jox ngir nga dimbali ci say mbokki jullit, daf la koo jox ngir nga dimbali ci romb sax mbokki jullit yi, waaye doomu aadama yi. Nekkul ni dala koo jox ngir nga denc ko ci banque yi, wala nga jël ko di ko fowe, wala nga jël ko di ko denc. Mbokk yi, na nga xam ne doomu aadama bi lan mooy wërsëgam, mooy li nga xam ne def dunde na ko, def ko ci boppam, lekk ko, ak li nga xamante ne si ni jël na ko def ko ci lu baax. Loolu de ëllëg yowmal xiyaam dana ci jariñu jariñu goo xam ne su xamoon ni ëllëg noonu la ciy jariñoo, lim yor lépp da koy jël mu séddale ko mbokk jullit yi. Waaye du doon koo xam ne day doon koo xam ne day dajale alal, di denc alal ak yu mel noonu. Mbokk yi, masalan dama ciy joxe benn xirsa boo xam ne xëy na ci laay daanee la. Dafa am benn waay boo xam ne dafa bari woon alal lool, suñu borom defoon mu bari alal lool.
Nekk bu doon ci jamono ji ñu war a wax ni multimilliardaire la. Mbokk yi, waajooju bi mu demee ba nekk mag amul njabootam, mu wax njabootam gi ni leen: man dama ragal bàmmeel lool, na ngeen fexe ba bu ma faatoo, bala ngeen maa suul, guddi gi njëkk na ngeen fay benn waay, lu ngeen ko mën a fay ci alal am naa ko, na ngeen ko fay, mu dem njëkk maa fanaanal ci sama bàmmeel, bu ba ca suba ga ngeen génne ko soog ma faa dugal, ndax mu njëkk ma ci bàmmeel lu baree bari mu njëkk ma koo xam. Masalan ci niñ ko mën a nettalee. Nee nan góor googu bi mu faatoo, doom yi daal di xool benn waay boo xam ne sareetu mbaam la yor, ñu woo ko mu ñëw, ñu ne ko: ñu ne dañu laa bëggoon a fay nga fanaanal ci suñu barabu waajur bii guddi gu njëkk ba suba rek, boo xëyee nag nga wax ñu nan lan lay fay, loo ñu wax rek ci alal ñu fay la ko. Waa ji sareetu mbaam la yor di ko di ci liggéey. Waa ji daal di d'accord ak ñoom ci loolu, daal di dem njëkk leen a fanaanal ci bàmmeel bi. Waaye waa ji bi mu fanaanee, ñu dugal ko fa ca guddi ga wala ca ngoon sax ba fajar di jot, malaayka mi ko doon laaj, lam ko doon laaj mooy mbaamam mi, mbaam mi nga xamante ne si ni moom la yor di ci liggéey, ci lañ nekkoon di régler ak moom mbaam mi naka la ko amee, mbaam mi naka la amee mbaamam mi. Yëg seegun ci ni muy toppatoo mbaam mi, ndax xàq ji dox ci digganteem ak mbaam mi mi ngi koy matale wala matale ko, waaye nan la fàggoo woon mbaam mi, alal jëm fàggoo mbaam mi, nan la fàggoo mbaam mi rek, ci lañ nekk ak moom ba fajar jot, ci lañ nekk ak moom ba fajar jot. Bi ñu yewoo, ñu daal di koy woo, mu daal di ñëw, ñu ne ko: ah yow de defal nga nu li nga xam ne moom lañ waxante woon, waxal ñaata nga soxla ci alal ñu jox la ko. Biñ ko nee waxal ñaata nga soxla ci alal ñu jox la ko, mu ne leen: doy na sëkk, na ngeen xam ne man de diirub li ma fanaan ci seen xabru bi baay bii ba fajar jot, ñi ngi woon nekk woon ak man ci di ma laaj sama mbaam mii ma yor naka laa ko amee. Man mi nga xamante ni yoruma dara, sama mbaam mi dong laa yor, bu ma añee du ma reer, man ndeem man lañ mën a laaj guddi ba fajar jot ci sama mbaam mii rek, ci pareegun ci mbaam mi naka laa ko amee. Kon su ngeen ma joxee milliards yi ëllëg yowmal xiyaam naka lay demee ci man, su ma duggee ci biir bàmmeel naka lay demee ci man. Suur naa seen alal jooju, may naa leen ko ci Yàlla tax, jugaat dem. Mbokk yi, kon nga xam ne alal jërta dajale, alal boo ko deful ci yoonu Yàlla rek ëllëg day doon loo xam ne da lay fitnaal. Moo tax yonent bi alayhi salaam ne jullit ñi day leen dimbalante. Mag ñu njëkk ña daw ñu yor xaalis, daw ñu ko denc, amuñu woon compte bancaire, te ñoo gën a dund dund gu neex, ñooy gën a dund itam ëllëg dund gu neex, ndax seen lépp dañ koo jeexaloon ci Yàlla. Mbokk yi, nañuy dimbalante, nañuy yërëmante, nañuy jàppante, nañuy ñeewalante, te Yàlla boor bi rekk tax. Loolu moom la yonent bi alayhi salaam wax ne jullit ak mbokkum jullit mi dafa war a mel ne jëmm, dafa war a mel ni jëmm aw yaram, yaram cër bu ci metti rek yeneen la ci des yëpp dañ koy yëg. Jullit mbokkum jullitam bu ñàkkee daf koo war a xam ne dafa war a yëg ni moom mi moo ñàkk. Bu mbokkum jullitam añul dafa war a jàpp ne moom mi moo añul, su réerul mu jàpp ni moom mi moo réerul. Jullit noonu la war a mel ak mbokkum jullitam. Waaye jullit boo xam ne sa bopp rek, loolu jullit du mel noonu. Jullit jullit mooy mbokkam. Innamal mu'minuuna ixwatan fa aslihu bayna aqawaykum. Waaw, jullit jullit mooy mbokkam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xutba na ci xutba ci ay xutba yoo xam ne du jeex, du jeex ci lan, ci jullit naka la war a meloo, jullit naka la war a doxale digganteem ak mbokki jullitam. Loola mooy li nga xamante ni moo ëpp solo, te it mooy li am solo. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci jub, nañ góorgóorlu ci dimbalante, nañ góorgóorlu ci jàppalante, ci yërëmante. Buñ ko defee dañu am tawfeex, suñ ko deful nag daañu am lu ñu naqari, daañu am loo xam ne duñu neex. Xadis bi gudd na, waaye leeral yi mën na ko topp mu ëpp sax une heure de temps, mën na ko topp mu ëpp 2 heures de temps di ko saraa ba mu gën a yaatu. Waaye guddaay bi lépp Yàlla nay njariñ. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal ak topp. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci daayira Nuuru Daarayni Bel-Air, rawatina ñu ñuy topp ci YouTube bi, di abonné, di partager itam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal tawféex, di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp. Ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.